Asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu gërëmaat leen bu baax a baax, sargalaat leen, amaan mbégte toogaat présenté waat leen seen émission Takkusaan. Dañ koy defee rek ayu ba si nekk, altine lay doon ba alxames, jàpp 16h 17h. Ñu gërëmaat buur bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu mayaat kattan ak tal ak fekkee, nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, nuyu ñëpp ñu nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. Gërëmaat président ci li nga xamante ne mooy sensibilisation bi nga xamante ne mi ngi koy def saa su ne pour askan wi. Wax jeeg jëf jeeg yëpp, macha Allah, nañ ci daal di topp. Xam nga ne raxasu lañu wax avant lépp, nañuy raxasu, di diwu gel ba pare, di takk suñuy masque, mën a aar suñu bopp. Bu ko defee ñu xeexandoo li nga xamante ne mooy jàngoro bi, daal di koy daan, mu daal di dem yoonam. Balaa may présenté invité, damay delluwaat régie, jëli ji situation du jour bi. Bu ko defee ma dellusiwaat ci plateau bi.
Maa ngi ñëw di leen di jottali lim bii nga xam ne am nañ ko tey ci mbas mii ñuy wax Covid 19. Ci àllarba tey bi di 29 ci weer avril 2020, jot nañ résultat examen virologique yi. Ci 800 test yi ñu réalisé, 59 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu, 51 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne ñu ngi leen di saytu, di leen di topp ci suñu bërëbu liggéeykaay yi. Juróom-ñett yi ñoom moom la ñuy wax cas yi ñu jëlee ci transmission communautaire, mooy yi nga xamante ne kenn xamul ki leen ko wàll, te moom mooy yokk mbas mi ci dëkk bi. Yooyu nag ñu ngi leen gis ci diggante Patte d'Oie, am nañ fa benn, am nañu benn Touba, am nañu juróom benn ca Thiès. Ci ñi nga xamante ne ñoo tëdd hôpital ñu leen di faj, 19 bi ñu leen saytoo gisatuñu doomu jàngoro bi ci ñoom, wër nañu. Ñooñu nag ñu ngi leen di gis ci l'hôpital yi. Dalal Jàmm am na 12 yoo xam ne wër nañu. Diamniadio am na ñeent, Fann am na benn, Kolda am na benn, Saint-Louis am na benn. Ñi nga xam ne ñoo tëdd tey hôpital, seen wér-gu-yaram mi ngi am tan. Ba dalee ba mbas mi Covid 19 duggee ci Sénégal ba léegi, ñu ngi tollu ci 882 ci ñi nga xamante ne ñu ngi yore doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 315 wër nañu, juróom-ñeent génn nañ ci àdduna, benn delloo nañ ko ci dëkk ba mu jóge woon. Ñu dese fii ci ñi ñuy faj ci 557. Ministère de la Santé et Action sociale mi ngi dooleeti di ñaan askan wi ñu topp digle yi nga xamante ne mooy tax du ñu am feebar bii ñuy wax Covid 19, te tamit du wasaarewoo ci biir Sénégal. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wasalaam.
Macha Allah, jàngoro ji doon na loo xamante ne fi mu egsi nii kenn foogu ko woon. Nee na nañu gën a góorgóorluwaat rek, bu ko defee topp li nga xamante ne moom la këru docteur wax. Bu ko defee dafay daal di gën a wàññi li nga xamante ne mooy jàngoro bi. Nañ leen fexe jëlaat matuwaay yi, ñu xam ne ñun rek, macha Allah, ñoo ko mën a xeex, daal di ko fiy jëlee. Ñu daal di leen gërëmaat bu baax a baax. Xam ngeen ne, macha Allah, Takkusaan dafa am nu nga xamante ne noonu lay tëddee saa su ne. Macha Allah, tey nañu invité ay imam ci li nga xamante ne moom mooy plateau bi. Mais nag mu doon imam yoo xamante ne imaamu kër gi la, imam Moussa Guèye ak imam Babacar Diop. Ñoom la ñu invité tey ci plateau bi. Ñu am mbégte nag ci baax a baax si seen toogaay fi. Imam, macha Allah, ma daal di lay jox gel bi rek. Xam naa bi nga ñëwee raxasu nga ba set, ndaxte moom diine moom defe naa ne lépp lu ko lal rek, macha Allah, cet moo nekk la nga xamante ne mooy la ca jiitu. Kon bu fekkente ne ñëw ngeen ci plateau bi, lii moom dañ leen koy daal di defalaat rek, waaye xam nañ ne jaar ngeen ci. Ñu gërëmaat leen bu baax, sargal leen. Imam Moussa, ma bàyyi la nga nuyoog ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Barakallah, jërëjëf soxna si. Gannaaw ba ñu bokkee sant Yàlla subhanahu wa taala, teg ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi lay delloo nuyoo, di àndandoog sunu imam Aboubacrin, di nuyu mboolem ñu janook ñun ñëpp ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Gërëmaat la bu baax a baax ci sa toogaay fii. Ci kanam tuuti ñu daal di gën a yaatal li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Imam Babacar, yow tam ma daal di lay nuyu, amaan mbégte dalalaat la ci sunu plateau Takkusaan.
Waaw soxna, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu imam Moussa, Di nuyu waa réew mi yëpp, tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala bi jaahi Seydina Muhammad, Yàlla yemale fi jàngoro ji nga xamante ni bii daanaka tëj na bunt yëpp. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def bi jaahi Seydina Muhammadin tabibina alxakimi aska salaami rabbina alkarimi. Di nuyu kilifa diine yi nga xamante ni tamit ñoom ñëpp kenn ku nekk loo xam ci tur Yàlla fi mu toll yaa ngi koy wird, ndax ñoom ñoo jaboote ñëpp, te buñ sañoon kenn ku ne day am tawfiix. Waaye noo ngi koy ñaan tamit ci barki bis bu tedd bi tey mooy 5 fan ci weeru koor. Ci la Serigne Chouaïbou Ibnu Cheikh al Khadim feeñoon jamono. Doomi Serigne Touba jooju nga xamante ni bi liggéeyal na alquran liggéey bi yéeme. Kon ñu ñaan ci barki Serigne Chouaïbou mi feeñoon tey jamono, 5 fan ci weeru koor ak alquran ji mu doon dund. Coronavirus bi Yàlla jëlee ko ci àdduna sépp nag.
Allahumma amin.
Waaw.
Amin, macha Allah, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ndax nee naa leen moom mooy kun la mu bëgg rek, macha Allah, mooy am. Kon nag ay jaami xeebu la ñu ñaanaat ko rek mu daal di ko fiy jëlee. Ma dellu régi jëlee élément bi, bu ko defee ñu daal di ubbi waxtaan bi.
Benn waxtu diggu bëccëg ci avenue Malick Sy ca Ndakaaru. Tey jii mooy ajuma. Ca jàkkay Saraxole yi ñu gis ne bunt yi tëj nañ ko. Loolu nag ngir sàmmoo ak li nga xam ne moom la kilifa yi dogal ngir li nga xam ne mooy coronavirus bañ a law ci askan wi.
Xam nga doo xam kan moo am feebar bi, kenn xamul kan moo feebar, kenn xamul kan moo feebarul. Kon boo gisee ñi aaye mbooloo bu ñu dajee, xëy na loolu moo tax ñu tëj jumaa yi. Waaw, loolu nag bu amee kon dañuy dellu si kër ga rek julli ñaan Yàlla.
Ca grande mosquée bu Ndakaaru, barab bi weet na lool, parking bi daan na fees del ay oto. Mu doon loo xam ne ki nga xam ne mooy mbay teg na ci bëtam gannaaw bu mu jaaree barab bi ngir julli ji.
Li ñu def nii pour àddina bépp la, pour Sénégal gépp la, pour bëggal wér gi yaram Sénégal gépp la. Mais defuñu ko pour seen coomare, defuñu ko pour leneen, jubluwuñu si leneen lu ñu def, parce que lii buñ ko defee pour aar Sénégal la, mais du pour leneen, sëñ bi.
Ñu gis ne li nga xam ne moom la ñu santaane ngir ñu tëj jàkke yi, jullit yi respecté nañu li nga xam ne mooy mesures yi.
Li nga xam ne dal na fi muy feebar bi fi ñëw di mbas moo xam ne tiital na ñëpp te day reye, ñu tëjoon jàkk yi ak jumaa yi. Bi nga xamee ne tamit préfet jël na décision boobu, ñëpp ànd ci ak moom pour di ko dogal bi nekk benn. Alors ñu ñëw fii nag xool si ak constaté si ndax li ñu waxoon ak li ñu doon recommandé nit yi ndax ñu ngi ci. Gis nañu ne nit ñi respecté nañ ko fii sur l'ensemble du territoire. Tamit ñu ngi jot nouvelles yi xam ne ñu ngi naan seeni jàkk dañu ko tëj. Tëjuñu ko sax tëju ràpp, mais dañ ko upp rek, ndax bu yàggul rek dinañ ko ibbi bu fekkee ne feebar bi dellu na ginnaaw.
Ca Masalikul Jinaan nii la tam julli ajuma dañ ko daal di aj ba beneen jamono.
Macha Allah, mu doon élément bu am solo. Defe naa nag tungu na du teew ñu ne macha Allah tey ñu gën a daal di xam li nga xamante ne moom mooy diine ji. Ñoom dinañu faram fàccal li nga xamante ne moo doon indi jiixi jaaxa ci ñenn ñi nga xamante ne dañu naan war nañ koo tëj, waruñu koo tëj, diine nangam. Dinañu wax Imam Moussa ndax feebar am na fu muy toll ba nga xamante ne dinañ mën a jël ndogal yii yëpp mu daal di dëppoo ak diine, ginnaaw bi nga xamante ne seetaan nañ élément bi.
Jërëjëf soxna si. Xam naa bu ñu delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daañu mën a nangu tëj gi ñu tëj jumaa yeeg jàkk yeeg, bu fekkee ni dégg gawar am na. Umpale wuñu ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni maanaam lu demee nii ni coronavirus bi, damay laaj ndax fitna la wala du fitna? Xam nga fitna la.
Fitna la.
Yonent bi wax ni lu mel ni bu jéqi ko te mooy fitna. Sallallahu alayhi wa sallam ni su boobaa almuttajiu fiiha xayrun min al jaalisi, almuttajiu fiiha xayrun min al jaalisi. Mu ne ah, bu jógee day ka mu fekk tëdd, yonent bi nee na moo gën, moo ca gën a mën a mucce ka mu fekk toog. Yamu ca de, mu ne wal jaalisu fiiha xayrun min al qaa'imi. Mu ne ka mu fekk toog te tëddul, mu ne su boobaa moo gën a mucc moom it ka mu fekk taxaw. Yamu ca de, mu ne wal qaa'imu fiiha xayrun Minal mashi. Nee na ka mu fekk taxaw yem ca moo gën a mucc su boobaa ka mu fekk muy dem. Yemu ca de. Mu ñu nag ka mu fekk nag muy dem su boobaa xayrun mina saa'i ilayha, moo gën a mucc su boobaa kay dox jëm fa loola am. Mais hadis bi ku ko déggee nii, lu mel ni bu jógee nooy def ak waxu yonent bi?
Salaam.
Tëjuñu jumaa yeeg jàkk yeeg néegu Yàlla yi. Baatu tëj nag ngay dégg.
Waaw.
Mais tëjaluñ ko jullite, xam nga luñ ko tëjal? Fitna ji di microbe bi kenn mënul gis. Lañu ko tëjal Yàlla pour bañ mu dugg fa di lor jaamam yi. Loolu la ñu tëj pour bañ mu dugg fa di lor jaamam yi. Buñ ko déggee noonu rek, Mu tegu ci teguwaay.
du am jafe-jafe.
Sunu borom subhanahu wa taala, li mu ñu bëggal ñun mooy sunu mucc ak sunu sobe ak sunu jàmm. Baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah, wa aleykum salaam wa rahmatullah. Wax nañu ba tàyyi ni dëkkul sax àdduna. Aljana lañ koy waxante ji ëllëg. Te comme gaat nga dafa war a rafet. Te fa la ñu bëgg a dellu, ndax fa la ñu ba ñëw. Mais ñu koy waxante fii mooy jàmm ju ànd ak wóolu. Kenn amu ko ku dul Yàlla. Yàlla rek ko mën a maye. Te moom lañ koy ñaan nag ci lii di coronavirus bi. Subhanahu wa taala mu may nu ko ci mbaaxam ak tebeem gannaaw ba mu nu jéggalee. Bi jaahi sayyidina Muhammadin.
Ñu rafetlu tamit taxawaayu diine ji ci réew mi, surtout sunu kilifa diine yi. Gis nañu bi nga xamante ne mbas mi ñëw na, état d'urgence bi génn, ñu daal di wax li nga xamante ne moom mooy li nga wax noonu, ñu tëj jumaa yi ndax bañ, ndax xam nañ ne fii àjjuma ñëpp dañ fay daje, te waxtu yi am solo yëpp dañ koy daal di dem jullee ji foofu. Xam nañ ne dafay indi li nga xamante ne moom mooy ay jafe-jafe. Bi ko président génnee ba ñu wax ko ba nga xamante ne état d'urgence am na ci ay ñoo xam ne ñu doy waar mel ni man bëggoon cee yëngal, mais sunu kilifa yi foofu dañ leen fay jaajëfalaat. Parce que gis nañu xalif général de Tidiane, El Hadj Babacar, nu mu ci def, Mbaye Sy, nu mu ci doxalee, nga xam ne dafa taxaw ne mënul am. Sëñ Muntaxa taxaw ci ak yeneen këru diine, gis nañu appel yeeg Kazu Rajab yeeg yëpp ñu daal di koy arrêté. Taxawaayu diine ji tamit ci réew mi, ci li nga xamante ne moom mooy mbas mi.
Xam nga ñooñu nga tudd ñëpp, yonent bi seen kilifa.
Waaw.
Dañoo dégg lu yonent bi wax, sallallahu alayhi wa sallam. Doxal ko te it ñoom ñooy ñi doonal ñi Yàlla leeru lislaam na ko yonent bi amee woon, sallallahu alayhi wa sallam, ci kanamu njaboot gi. Moo tax ñu jël seen bépp matuwaay, delloo ko nag ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dëgg la nag, dafa am sama benn wóllëre bu baax, sunu mag ju baax la, maag imam Babacar Diop, Alaaji Cheikh Tidiane Diop Ngunta. Ndeysaan, mu ni ma feebar bi day doy na waar, dëgër na bopp de. Waaye nag ñi dëgër bopp rek ñoo koy yanu di génn waale di ko tasaare koy yóbbu. Ñi dëgër bopp rek ñoo koy génnaale di dem ak moom. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar am na ci dëkk. Alayhi salaatu wasalaam tere ni dëkk ba feebar booba wàccee bu fa kenn génn. Fa mu wàccewul tamit bu kenn jóge foofu xam ne amu fa di dem foofa. Loola buñ ca yemoon defee ko noonu ma ko waxee ca njëlbeen, kon yëf yi du yaatoo nii.
Du yaatoo nii.
Waaw.
Nga xamante bu jàngoro ji ñëwee rek ñun ñëpp dañuy mettre suñu bopp en quarantaine. Ku ne toog fa nga xamante ne fa nga war a toog. Mu doon lu am solo. Imam, macha Allah, imam Babacar, defe naa seetaanandoo nañ li nga xamante ne moom mooy élément bi ak ni ñu ubbee li nga xamante ne moom mooy ndorteelu waxtaan bi. Mu doon li nga xamante ne imam Moussa wax na ko, mu doon lu am solo. Yow nag lan nga ci indi en tant que li nga xamante ne moom mooy diine, nga xamante ne mun koo yaatal askan wi gën koo xam, ndaxte gis nañu jamono yi li fi xew yëpp, yéen a ma sax, yéen a ma ko gën a xam, yéen a ma ko gën a maîtriser. Lan nga ñu ci mën a indi?
Waaw, ñu ngi santaat imam Moussa ci introduction bi mu def. Xam naa dañuy sof ci ay waxam rek.
Waaw.
Xam nga ku toll ni Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam su waxee ne mbas su amee ci am réew, bu kenn dugg foofu, waaye ña fa nekk buñ génn, kon moom teel naa trouver solution.
Dëgg la.
Kooku mooy tabibin al hakimi, mooy docteur bu xarañ bi nga xamante ni bi lu mu wax noonu la. Mais leneen li ci nekk soxna si mooy man souvent du may faral di xool réseaux sociaux yi.
Waaw.
Man réseaux sociaux dama am fu ma ci yem.
Ñoom duñ say xarit, xam naa loolu.
Waaw, man léeg-léeg sax nit ñi dem interview ne ma damay dugal ci internet, ma ne ko noo baax na. Parce que sama wajur bu tedd wale bëgguma ku ko saaga. Te léeg-léeg nga wax pour defar benn waay bu tekkul dara di saaga ci réseaux sociaux yi. Mais dafa am benn remarque boo xamante ni léegi ñu envoyé benn audio Am na yu may envoyé, ma di ko effacé, mais am na yoo xam damay xool pour déglu benn benn pour xool jamono fu mu toll. Mais remarque bi ma def mooy bari na ñuy yuux naan da waroon tëj jàkka yi. Mais ñu koy def la plupart, demal ci koñ bi ndëkk nga ne ilimaani jàkka ji ndax xam nga diw. Dala naan xaw ma ko. Ñi perturbé ñëpp duñ dem ko jàkk. Mun bëggee dégg-dëgg, ñi perturbé ñëpp duñ dem ko jàkk. Mais tëjuñu jàkk yi. Jàngoro ji ci boppam lañ bëgg mu bañ a yaatu, ñu yemale ko fi mu jeex tàkk. Te ñun buñ duggee ci jàkk dañuy bëgg di ubbali, di sëqat, di tisooli.
Te da ngeen tànc, da ngeen di sàppe yi dafay seere.
Mbagg ak mbagg la ñuy wax. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Te dañuy sëqat, dañuy tisooli, dañuy ubbali. Yooyu day am ci jàkk yi. Léegi nag maanaam tëjuñ jàkk ji. Et puis amul kenn ku fi nekk di xeex diine. Diine kenn du ko xeex. Diine amul kenn ku nekk ci réew mi di kilifa koo xam ne da ngay xeex diine ji. Am na nag ñu fi nekk di jaxase xelu nit ñi, mais ñooñu nanu tranquille. Beneen bi ci des. Xam nga mënoon 12 nit mënoon na julli juma, mais fi mu toll nii bu ne woon nañ julli juma tey, ñu ne Géejawaay nañ julli juma tey, ñu ne 12 personnes la ñuy jël. Mais da ngay gis benn waay boo xamante ni korité ba korité lay ñëw ci jàkk ji, mbaa tabaski ba tabaski, mbaa benn waay bu am xaalis may doom bu jigéen moo ko indi ci jàkk ji, mbaa ku am xaalis ku faatu moo ko indi ci jàkk ji. Yii daf ci am. Koo xam tabaski ba tabaski, kii korité ba korité, kii bu dëju personnalité wala personnalité bi may doom, loolu mooy indi ci jàkk ji. Kooku mooy wax la ko mbubbam ne leen man damay ñëw par force.
Te bokk te musu foofu dekkul jëmukaayam.
Dafa am ñoo xamante ni jàmm daf leen neexul. Mais kuy ñàkk jàmm di ñàkk jàmm ñàkk jàmm ba gis corona bi nga xamante ni moo ëpp ay ñëpp. Mais nga war a xam ni kon loo ñàkk-ñàkk jàmm am na ku la ëpp jàmm. Corona bi fi mu toll nii nit ñi ci leen war a taxaw. Baye Cheikh Diop Ngouda loolu mu wax nit ñi dañ cee war a bàyyi xel. Corona bi président Macky Sall wax na ko, nee na corona yorul ay tànk di dox. Yow yaa yor say tànk, fekk ko ci mbedd mi mu toog, nga jël ko ne ko càppit yóbbu ko ci kër yi. Beneen bi ci des mooy sunu paa yu màgget yi. Buñ ubboon jàkk ji, xam nga paa yi ñooy dem jàkk, mais corona ci mag la gën a sensible.
Wax nañ ko.
Sénégal mag ñi rek kay dem jàkk. Jàkk xam nga kañ lay fees? Lundi matin, mardi matin, mercredi matin ak ba vendredi matin. Xam nga la moo tax? Parce que gars yi dañuy julli ji fajar bañ a tardé, ñu ne xaaral ma jaa jàkk ji julli. Mais dama ci jàkk yi dimanche, samedi ci fajar doo fa gis kenn. Paa yi màgget yi nga fiy fekk. Boo fa demee dimanche ci fajar doo fa gis fenn, paa yi màgget yi nga fay fekk ak tàkkusaan ak tisbaar. Mu ne Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na ko Yàlla fayal. Sëñ Cheikh Mati lay toog ne fi def déclaration ne dee leen dem ci jàkka yi, tabax ay néegu Yàlla yoo xamante ni bu tisbaar jotee boo fa demee doo fekk 5 minute, jaaduwul. Te day am. Léegi nag paa yu màgget yooyu bu ñu tëjee jàkka ji sax, paa yooyu leen gën a arrangé parce que ils sont plus exposés. Jàngoro ji ñun ñi nga xamante ne ñoo toll ci jamonoy ndaw xëy na mën xam na am na
Mën ngeen xeex ak moom.
Mais xoolal ñi ci faatu ñëpp, ci mag ñi la gën a sensible.
Âge 60 jëm kaw.
Léegi nit ñi il faut ñu bàyyi xel ne maanaam waxuñu nit ñi dañuy xeex diine. Fii kenn xeex fi diine. Li ñuy wax mooy lii nga xamante ni moo tax doomi sénégalais yi nekk Italie ñëwatuñu seenu njaboot.
Wallaahi.
Ña nekk Amérique jox leen nanu. Fépp fu nekk, fépp fu ne nekkoon ba tëj réew ma daanaka mënatoo ñëw.
Demoo fenn.
Léegi nag bu nee day tasaaroo, day propagé wu. Mais Cheikh Mamadou Mountakha, ce n'est pas n'importe qui.
Déedéet.
Serigne Babacar Sy Mansour, ce n'est pas n'importe qui. Kilifa diine yi ku képp ku jàkk ne seen bopp lañ fi nekkal, xamul liggéey ji riir, ñoom li ñu yenu moo diis. Masuuliya bi moo diis. Bari na koo xamante ne yaa ngi xëy te dal ci kaw sëriñ si, sëriñ si dañoo war a wax, mais sëriñ si li leen lijjanti yow doo ko lijjanti. Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine dama daan toog ak moom di waxtaan, mu ne ma imam waxal gars yi ne leen ñun li ñu war ci réew mi ñu ngi koy def.
Wallaahi.
Mais duñu ay nit ñoo xamante ne dañuy woo président Macky Sall waxtaan moom téléphone, xëy suba woote conférence de presse. Ñun duñu ñooñ, ñu dañoo yar. Ñi fi nekk naan sëriñ si dañ war a wax, sëriñ si lii war a lijjanti ñu ko lijjanti. Awa Fall, ku xëy suba di joxe dépense 100 000 francs par jour, am nga jot wax ci mbedd mi?
Waaw. Déedéet.
Koo xamante ne dépense lu mu néew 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 da ngay joxe dépense 200 000 francs par jour, am nga jot def ay détails? Sëriñ si amuñu jot détail. Li leen war mooy ñoom dañoo bëgg askan wi, bëgg ñëpp mucc, moo tax mu jël décision. Mais amu fi benn sëriñ boo xamante ne da ngaa ragal autorité étatique wala ngay massa wala ngay neexal. Ñoom sant nañ Yàlla parce que ñoom baat bi ñu dégg xalif yi, ex xalif doo ko dégg, ex président doo koy dégg, ex ministre, ex directeur, ex nangam, mais ex imam, ex marabu doo ko dégg. Ñoom Yàlla teral na leen ba illaa yawmal qiyaamati.
Macha Allah.
Bu nu faatoo ajal leen jëm. Kon nit ñi nan bàyyi coow li te xam ne jàkk yi tëj guñ ko tëj, ce n'est pas parce que dañuy xeex diine, mais dañoo bëgg man ma mucc, keneen mucc, keneen mucc. Bu ko defee jàmm na ñooy.
Jàmm na ñooy. Mu doon loo am solo muy ubbi bi nga xamante ne ubbee nañ ko waxtaan bi, ndax nag tàkkusaan noonu lay tëddee, ku ci nekk ca la ñuy waxtaane ca pàcc ba dañuy xool ñi nga xamante ne seen xel màcc na ci loolu, ñu daal di fi daal di toog waxtaan ak askan wi. Looloo waral tey imaam yi toog fi, ñu dem régi jëliwaat élément dellusiwaat ci plateau bi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi.
Maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi leen di nuyu.
Di leen sant.
Di leen sant.
Di leen bégee.
Di leen bégee.
La cay dolliku nag.
La cay dolliku nag.
Ñaari dama ko ñaari tënk-tënk rek la.
Ñaari tënk-tënk rek la.
Maa ngi digal sama bopp.
Maa ngi digal sama bopp.
Digal bépp jullit.
Digal bépp jullit.
Di ko digal bépp taalibe.
Digal bépp taalibe.
Loolu moo di nanu góorgóorlu.
Loolu moo di nanu góorgóorlu.
Te sax ci wéetal Yàlla.
Te sax ci wéetal Yàlla.
Yàlla mooy def, mooy dindi.
Yàlla mooy def, mooy dindi.
Xam na li muy def.
Xam na li muy def.
Xam na li tax mu def.
Xam na li tax mu def.
Xam na ni mu koy defee.
Xam na ni mu koy defee.
Kon wéetal Yàlla rek nu war.
Kon wéetal Yàlla rek nu war.
Nu dolli ci nag.
Nu dolli ci nag.
Ñun ñi nga xam ne.
Nun ñi nga xam ne.
Noo booleeg sëriñ bi.
Nun ñi nga xam ne daf noo booleeg sëriñ bi.
Nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp.
Nu war a doyloo sëriñ bi ci lépp.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Lu nu mat a ñaanal.
Lu nu mat a ñaanal.
Tey ak ëllëg.
Tey ak ëllëg.
Sëriñ bi ñaanal nanu ko.
Sëñ bi ñaanal nanu ko.
Borom na borom nangul na ko.
Te boroom nangul na ko.
Kon nag.
Kon nag.
Li war.
Li war.
Nan sax ci wéetal Yàlla.
Nan sax ci wéetal Yàlla.
Sax ci jaamu Yàlla.
Sax ci jaamu Yàlla.
Sax ci sant Yàlla.
Sax ci sant Yàlla.
Sax dàkk ci loolu.
Sax dàkk ci loolu.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Cheikh Mouhamed Bachir mi.
Cheikh Mouhamad Bachir mi.
Cheikh Abdoul Qadir.
Moom Cheikh Abdoul Qadir.
Moo àggale wax ji.
Mooy eggale wax ji.
Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi dénk dellu di digalaat taalibe yëpp li nga xam ne suñ borom moo ko santaane woon ci Alxuraan. Loola mooy ñëpp xam nañ ne laata xew-xew bi du dugg si ci biir réew mi, suñ borom lam ko ca war a xamal xamal na ko ca, ndax fa sansa la santaane ñu jàng ay kaamil. Kon loolu xam nga ne nii mu demee ku ko gis da nga xam ne suñ borom indi na ci woyofal gu rëy rëy. Kon moom la ko war xaaru ci kenn, def na ko. Li nga xam ne it wane na ci yoon mooy li nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci loxol ki jiite réew di président Macky Sall ngir dimbalee ko réewum Sénégal, dimbalee ko état bi. Loolu itam lam ci jullu mooy wane aw yoon, ndax waxtu ne mi ngi yëkkati lu ko foofu di ko def ci Yàlla, di ko def ci Serigne Touba te soxlawul ko ko xam. Noonu nga xam ne defoon na ko nag, fas na ko yéene defaat ci dimbale ñi nga xam ne soxla nañ ko. Kon nag mi ngi di digal ñëpp li suñ borom waxoon ci Alxuraan rek: li yunfiq zu saati min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu llah. Kon képp koo xam ne tane nga sa morom te xam ne war nga koo dimbale taman ko, nee na nga def ko, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne suñ borom ci diggante mbokkum jullit ak mbokkum taalibeem ak mbokkum jullitam. Ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew itam mi ngi leen di gën a digal lépp loo xam ne mën nañ ci dimbalante ko ci seen biir, ndax jamono ji kat fu ne la loolu baaxewoon waaye fii ci raw. Kon ku ci tane sa morom, moo xam ci daayira yi, moo xam ci biir kër yi la, lu ci waay man nga dimbalee ko sa morom, mooy ñi ne bitim réew. Ñi ne ci biir réew mi itam mi ngi leen koy sant, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def mënaluñ seen bopp. Kon loolu mi ngi koy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal nag mboolem bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi rek. La Serigne Touba ñaanoon ne: yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa haadiyan rada.
Macha Allah, mu doon élément bu am solo. Ñu ziyaare waat bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Macha Allah, ni ma koy waxee rek saa su ne, Mbàkke laa sant rek, ñu teg la fi nga la war a teg. Macha Allah, mais na nga doon daal di doon sëtu Sëriñ Touba, daal di koy doxee nag Mbàkke Bàll, daal di koy waxee mu doon nag koo xamante ne diiran bi mu fi toogee ak léegi ci lu rafet rek lay dox, jàmm ak salaam. Foo ko njëkk a gis, macha Allah, reeja ngay njëkk a gis, baax lool nag. Murid yi wax nañ ko, ñu daal di koy seedewaale. Ma nuyuwaale tamit Sëriñ Mamor mu Sëriñ Fàllu, ndax moo nekk sama buntu ci yoonu murid ci Sëriñ Fàllu, ma ziyaare waale ko bu baax a baax Mbàkke Bàlla. Ñu rafetluwaat nag li nga xamante ne imaam moom mooy li nga xamante ne mooy élément bi Sëriñ Muntaxa def. Li nga ci jàngat di nga ma ko ci wax, waane man li ma ci gën a marqué mooy dimbalante bi mu wax, ndax nag defe naa ne bu ñu leen dimbalante ñu ngi ko gën a xaar ci li nga xamante ne mooy jullit, mais ak doomu aadama ak doomu aadama. Man nag loolu moo ma ci marqué. Waane yow lan nga jàngat ci li nga xamante ne mooy élément Sëriñ Muntaxa bi?
Barakallahu, day dellu ci li ñu waxoon léegi. Sëriñ bi tudd na ñett. Wéetal Yàlla la jëkk a tudd, jaamu ko ak sant ko, ngëm tingoom leen, te bu ci nekk ak darajay boppam, mu tënke ko noonu.
Tabarakallahu, woote it ci wàllu dimbalante lu mu delloo ci alquranul karim, taawanu alal birri wa taqwa la Yàlla wax. Na ngeen di dimbalante ci yiw, jëfe yiw ak ragal ma. Na ngeen di dimbalante ci jëfe yiw ak ragal ma. Wala taawanu alal ismi wal udwan. Te bañ di dimbalante ci luy waral bàkkaar ak loo xam ne dafay waral noonoo ak di noonoonte. Sëriñ bi li mu wax ak li ci sëriñ Bass Abdul Xaadir teg yépp génnul loolu. Kon delloowaat na ñëpp ci ngëm Yàlla, delloowaat na ñëpp ci wéetal Yàlla, delloowaat na ñëpp ci nangu koo jaamu, delloowaat na ñëpp it ci sant Yàlla subhanahu wa taala, delloowaat na ñëpp it ci li Yàlla wax ni nañ ci taxawoonte. Alkamaalu lillahi waxda, mat ba mu jeex cëru Yàlla. Mais ñu matul te Yàlla rek mat nag, bu ñu séqee ak dund dañuy dimbalante, taxawoonte, Yàlla subhanahu wa taala boole ñu mottalil. Foofu la jëme la ay waxam, te Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Mu doon lu am solo ci wàllu ndimbalante, parce que defe naa ne dañoo toll ci jamono ji nga xamante ne ni ñu ko gisee dimbalante ci sunu biir gi dafa xaw a des. Ndax da ngay gis ku nga xamante ne ku yor rek 1 million, say mbokk ci ñi la wër rek, am na ñoo xam ne bu ñu xëyee duñu añ, duñu reer, duñu ndékki, bari na fi. Mais gis nañ ne dimbalante bi ci côté boobu des na. Du ma ci xuus nag benn xuus bi, mais xam nañ ne des na, solidarité bi des na ci sunu biir. Ndax ku ci nekk boo dimbale woon ki nga war a dimbale tey, ba ci ndimbal yi nga xamante ne président mi ngi koy def ci mbas mi, mën naa bañ a metti, xëccoo mën na ci bañ a am, ku nekk mën na cee bañ a yaakaar. Mais tey ña war a dimbale ñoo dimbalewul, moom moo tax yenn saa yi mbir mi di xaw a tar tuuti.
Xam nga, dinaa koy faral di wax ci lu ni demee. Imam Xaaji Babacar tudd na léegi ni jàkk yi, tabax jàkk joo xam ne wax dëgg Yàlla du fees, ba sunu baay bu tedd ba, baay Sëriñ Muntaqa, baay Sëriñ
Sëñ Sidi Moxtaar.
Sëñ Moodu Muhammadul Muxtaar joxe woon ci ndigal ci ni nañu sensibiliser nit ñi pour muy gën di fees.
Ñëw di jàkka ji.
Xam nga, ndimbal ak dundal ndimbal ak doxal ko bokk na ci liy waral jàkk ci penc. Parce que soxlay jullit yi nga xam ne ñoo dëkkandoo, ku ca sa loxo jotul sa gannaaw, nga am soxla bu jàmp te teew tey farata, nga déy ko imaam. Ndànk imaam bu ñu sëlmalee léegi nekkatul soxla mbokk moomu, soxla su waa quartier bi la. Xam nga, bokk na ci tëraluñu lislaam ab quartier ay jullit dëkk ko, ku fa yendu dëñe mbaa nga fanaan fa fande, ñëpp la ñu bindal bàkkaar, parce que defuñu la leen war ci wàllu nemmi konte, ci wàllu taxawonte ak ci wàllu mottalente. Jàkk ji bu fajee soxla su mbokk moomu di dëkkandoo, ya nga xam ni ëpp na jàkk ji, bu àjjuma dañuy tëj jàkk yi, dem ca imam ba jox ko ko, imam boole bu jàkk ji ak bu quartier bale ak bële. Léegi soxlay jullitu dëkk bi la. Su ko defee jullitu dëkk bi def ci seen wàll, bu imaam mu jumaa ja pare moom it si jox imaam ya ko diisoon seen soxla su waa quartier, mu jox ña ko yayoo. Yi ca ëpp dëkk ba ñu bàyyi ba tabaski wala korite ñëw, léegi soxlay jullitu réew mi la, imaamu ratib boole ko ci organisation ak xutbaam. Buñ ko bu ko jëlee wàcce ci imaamu jumaa yi, imaamu jumaa yi wàcce ci imaamu jàkk yi, ñooy tamit jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo. Ya ca ëpp réew ma ñu xaar ba Arafa, bu ñu demee dis ko Yàlla, Yàlla faj soxla yi. Gis nga noonu mu tëdde di roolu jàkk. Te boo seetloo fi waxtu yu tolloog ñun, Yàlla subhanahu wa taala ñi mu teral ñëpp ci wërsëg, ña ca ëpp amatuñu jotu Yàlla, amatuñu jotam. Ñu ci bari amatuñu jotam. Jàkk yi léegi ña fay tase soxla soo fa yóbbu tax du demee nen, da ngaa niw fit rek laaj, waaye ñu mel ni yow rek fa bari.
Ñoo fa bari. Mu doon lu am solo ci Imam Moussa li mu wax, mu doon jàngat comme ni mu ko waxee ci ni mu ko tënkee noonu yëpp. Te nag nga xam ne da ngay bokk ak nit ndey ak baay, bokk ak moom benn kër, mu dëpp ci Nga koy xool di ñoñ say ginaar di lekk, di def say yu neex di lekk. Loolu kon nag bokk na ci li nga xamante ne mooy ñeme Yàlla gu mat sëkk. Ci ni ko imaam waxee nag, noonu laa ko daal di tënkee, daal di koy wax. Babacar, defe naa seetaan nga élément Serigne Mountakha bi.
Waaw.
Xam naa am na ci loo ci bëgg wax.
Waaw, xam nga élément bi man dama ko seetaan. Waaye dama ne Cheikh Mouhamadou Mountakha am na lu mu wax loo Cheikh Mouhamadou Bachir. Waaye moom jaaraat na ci.
Jaaraat na ci.
Mooy wax na ci wàllu solidarité. Waaye nee na nanu kennal Yàlla. Te jaamu ko ni ñu ko war a jaamoo. Soxna si, gis nga Yàlla du moroom kenn.
Déedéet.
Nanu kennal Yàlla gi, maanaam waxdaaniya googu nga xamante ni bii nit ñi ci leen war a xëy di ci gont. Mooy tax taw fii xam. Nanu kennal Yàlla te jaamu ko ni ñu ko war a jaamoo. Kon moom wàcc na ak jàmm. Beneen bi mooy wàllu solidarité bi.
Dimbalante bi.
Gis nga Yàlla képp ku mu dénk lu ëpp sa soxla dala séddale. Am na borom alal yu fi nekkoon yoo xamante ne dañ daan def ndogu VIP. Ndogu VIP daan am ci dëkk bi. Man xam naa ci dara. Yow bu la invité boo demee yow doo xam nooy fooy tàmbalee. Xam nga man ndongo daara lu mel ni man. Mu ñëw nga tegal ko benn self service. Nga xam ne li ma tàmm mooy bu dog jotee sama soxna su baax si Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Defal ma ñaari tàndarma ak café ma naan. Bu ko defee ma pare jël mburu def ci mayonnaise ak ndambe xéwlu. Mais da nga daan dem ndogu loo xamante ni bu dañuy teg ay xéwal. Doo xam fooy tàmbali, doo xam fooy yem. Da ngay nekk foofu di xool ba heure ñibbi jot nga dem ñibbi. Ndax lekk bu bari. Waaye ñooñu doon organisé ndog yooyu lan daan financé montant boobu nañ ko jël def ko ay ndogu, def ko ay barquette. Dugg ci dëkk bi tàkkusaan séddale ko. Ñu ngi jëm ci 1er mai. Société yi dañ daan def 1er mai di togg añ, di def boisson, di noos, jënd ay yére. Budget boobu nañ ko génne. Le 1er mai ñu waxtaan fii ak ajuma lu ne xaj na fi.
Dëgg la.
Budget boobu ñu génne ko def ko ay barquette, jàppale président Macky Sall ci solidarité bi. Sénégal xéwal ngi fi, daa féete boor rek. Ñi nga xamante ne ñoo daan dem ay grand théâtre di baatee. Mais fi mu toll nii nit ñi sonn nan.
Amatul.
Mais nag li ci nekk mooy am na ci ñoo xamante ne ndeysaan ndekete dañ doon ab wane wu rek, buñ paree gars yi delloo leen ko. Dëkk bi gars yi ay dóorkat lan de. Moo tax ku ci deful ndànk rek di nga yaakaar ni gars yi yor nañ, fekk boobu yorun, ñu ci bari di leen abal.
Leen di abal.
Beneen bi si mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nga jox benn nit ku dub ceeb mu lekk moo gën Yàlla nga tabax ko junni jàkk.
Dëgg la.
Waaye ñi fi nekk di kaas naan dañoo tëj jàkk yi, dañoo tëj jàkk yi. Boo leen seetoon fi mu doon jëndul kenn saaku ceeb. Du yow jàkkaar la ñor ba nga yuuxu naan tëj jàkk yi di ko mettitlu. Mais yonent bi nee na képp koo xamante ne fekk nga nit mu xiif nga jox ko benn tibb ceeb mu lekk moo gënal Yàlla nga tabax junni jàkk. Kon kay alisi yoon waa ngi noonu. Beneen business mooy solidarité dafa am solo. Gis nga Serigne Fallou. Dana toog mu yàgg mu ne may leen ma jaamu ji Yàlla. Topp Yàlla ci jàkka ji, waaye jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Léegi nag Yàlla ubbi na buntu jaamu Yàlla. Serigne Chouaïbou mi nga xamante ni moo feeñoon tey jamono, xam nga nu mu daan def? Takkusaanu suuf mag ñi dañ naan di ko siyaare, mais dalay xool xam ni kii mag la waaye jaboot jàpp na ko. Dalay woon ne la bu guddee boo demee bul tëj sa buntu kër, na nga ko delloo, bul ko korosé, na nga ko delloo. Léegi suñ demee ba guddi mu dugg ci magasin bi, dajji ay saaku ceeb, sotti ko ci ay paan, woo ay dongo ne leen dem leen kër baay diw, yow kër baay diw, yow kër baay diw, bu ngeen demee bu leen fëgg,
ubbi leen rek teg
bu leen xaddamiku, bu leen def bruit, xëcc leen bunt bi ndànk ngeen teg fa saaku ceeb ba génnaat. Cheikh Abou Mariana noonu la daan def, ku mu daan dimbali noonu la leen dimbali. Mais nit ñi ñoom demoon nañ ba ñoom seen i zikkar, seen i fanaanee julli, seen fanaanee woor, yëgoon na ne maanaam lii am na lu ci des, mooy sonn ci jaami Yàlla yi. Te képp ku sonn ci jaamu Yàlla yi di nga fi yàgg. Wa amma ma yanfa'u naas fa yamkus fil ard. Al Amin moom mu doon tudd léegi, sëñ Abdou Amin. Mais tabaski mujjee ci kaw suuf, Tiwaawan ñu mujjee julli, man dama jóge reportage ñëw wax ak Marijo, daa ne ko Marijo, Tiwaawan seen julli ñëwagul? Mu ne ma noo ñëwagul. Ma am ko ma woo, mu ne ma imam, effectivement Tiwaawan dañoo mujjee, dañoo yéex a julli ndax sëñ Abdou daa yéex a génn. Ma dem di waxtaan ak benn waaye, mu ne ma sëñ Abdou de bi ni subal tabaski daf fanaa ne séddale ay xar ba 4 heures du matin. Awa Fall, mag mu am 90 ans di séddale ay xar ba 4 heures du matin. Mu fatu daal di wéer wetam, nelaw jàpp ko, mu xaw a nelaw yi xaw a dem tuuti. Ba bi ñu julli dañ ko doon xaar. Mais après bi ñu ko fëggee ne ko sëriñ bi maanaam julli jot na, keroog bi ñu koy wàcc ci étage bi di ko yóbbu muy julli ji, mais yaram daa daw. Coono boobu mu jàpp noonu ngir sonn ci jaam ñi, coono boobu ko dal noonu ngir sonn ci jaam ñi, ñu yéegalaat ko ci étage am bu tedd boobu, boobu wàcceete daa dem bàmmeelam.
Wallahi, macha Allah.
Mais kon ndekete ñoom ñi ngi nekk ci jaamu Yàlla, nekk ci solidarité guddi ak bëccëg. Kon dafa doon loo xamante ni kenn ku ne war nga ciy góorgóorlu. Te Awa Fall, man mi yor naa bàkkaar boo xamante ni bu ma ko Yàlla baalu du baax. Mais Rasulaay nee na weeru koor gi Yàlla yéen mën na ma cee baal. Su ma jëlee benn tàndarma jox ko nit mu dogo ko, Yàlla tëjal ma benn bunti sawara. Te sama classe gi, xam nga sawara juróom-ñaari bunt la, mais ñi mel ni man bu demee Yàlla day indi 80 buntu leen ubbi ci sawara ndax danoo garaaw.
Imaam waxul lool de.
Léegi nag benn tàndarma rek lan la ni boo ko joxee nit mu ndogu, Yàlla tëjal benn bunti sawara. Mais ku ci metti man nga xamante ni yow jox su foor yu Nirvana kocc bi yaa ngi fay doxantu di balaade di dem ak ñëw, lu ne nga dugg ci, lu ne nga laxati ko. Mais boo demee ba weeru koor jot, Yàlla ne la lillahi wal rasul, léegi corona am na. Muy benn plus, mais benn bi mooy solidarité taxaw ci.
Léegi comme ni nga ko waxee noonu ci solidarité ba tey dañuy desandikuwaat ci élément bi mu wax ndimbalante bi, te gis nañu jamono yi nga xamante ne couvre-feu bi am na, muy état d'urgence bi tombeeg weeru koor bi, am na ci ñoo xam ne ñi ngi fi nekkuñu ak ay seen soxna, gargot yëpp tëj nañu, gis nañu restaurant yi amatul, dara amatul. Ba tey loolu war na mën a tax nit ñi ba tey gën a mën a jaamu Yàlla ci côté boobu, geesu ñi nga xamante ne yaa ngi dëkk ak ñoom, ñoo xamante ne yenn saa yi sax dañuy sax yor soxna mais loxo jotul ginnaaw. Yooyu yëpp ay ndimbal la yoo xamante ne ak ay buntu yoo xamante ne suñu borom ubbi na ko fu mu nekk nii.
Non, moom laa la wax, dama ne la Yàlla may nañu occasion. Te Yàlla na bu la may bu la te bu ñu dee jouer final coupe du monde.
Waaw.
Ñu teg penalty bi ne la boo ko dugalee saw askan siggi. Boo ko ratee rek tooñ gi saw askan. Yàlla danoo may occasion pour ñu mucc. Te gis nga mag ñi danoo baaxoon, Imam Moussa. Mag ñi koo si mosaan dugg këram, am na ndabal doxandéem. Ndabal doxandéem amoon na, mais bi ñu réduire dépense yi la ndabal doxandéem teggee ko. C'est que jamonoy weeru koor sax maanaam weesu noonu fooy toogee di ko yemale ci yow képp. Boola Ndiaye, Cheikh Mbacke Ndiaye ak Mouhamed ak gars yi rek ngeen yemale ko foofu, def ko ci ay barket, weesu noonu foofu.
Yaa ngi tooñ.
Da ngaa war a xam ni boo affaire weeru yem daa war a génn kër gi, Cheikh Mbacke war na lekk bu suur, ngeen génn bool bi ci biti, ñeneen ñi barkeel.
Ñeneen ñi barkeel. Mu doon lu am solo. Ma delluwaat li nga xamante ne régi ñoo xam ne nag macha Allah jamono ji ñu toll nii, même bu dul weeru koor, nit dañoo war a am ndimbalante. Te nee nañu nag macha Allah denc 2000 am koo xamante ne 1000 francs la soxla pour dépense, ci ndalum xel la bokk, te xamuloo ci guddi ga ngay dem am déet. Nañu fexe ñuy séddalante li ñuy am, nañ koy bokk ak jaamu Yàlla yi, dafay daal di am solo. Tàmm nag tàmm partage bàyyi na comme ni mu ko waxee rek, jëkkër, doom, yaay, papa, loolu daal wax dëgg Yàlla dañ ci génn dellu ci démb li ñu xamal. Ma dem régi jëliwaat élément dellusiwaat ci plateau bi.
Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di balu àq itam. Mu mel ni am na fi lu dugg si ci biir réew mi, fa tabarakallahu. Ah, mu doon loo xam ni itam dañuy delloo suñu bopp ci suñu boroom, ndax Yàlla jamono boo ko fàttee mu fàttali la boppam ba nga fàttee sa bopp. Daanaka temps yépp mooy li xew ci réew mi, koo gis jàngoro ji lay wax. Waaye itam comme Yàlla baaxe nañu arme bu ñu mën a yaakaare delloo ko gannaaw te mooy ñaan, ñu dellu ci ñaan yi, bañ ko xeeb. Waaye ci ñaan yi it lañu cey jiital mooy ay istigfaar yu dul jeex. Waaw, borom bi war nañu ko jéggalu, war nañu ko baalu. Jàngoro bi ñu wax ni wàcc na fi, dafa am jàngoro bu ko yées, waaw, te mooy ñagas-ñagasi xol yi. Parce que ki nga yéene yiw, ah, fa tabarakallahu, kooku Yàllaay seede seen diggante. Mais ki nga yéene safaan it, Yàllaay seede seen diggante. Te réew dana dem ba tëdd te dara taxul mu tëdd lu dul xol yu ñagas. Ko defee kenn ku nekk leeral xolam ci digganteem ak moroomam. Waaw, jéggalu borom bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rekk, lu diisoon wala lu ñagasoon ci sa xol nga fexe ba dindi ko ci. Nañu jël ñaan yi tabarakallahu continuer ko pour réew mi, pour nit ñi, kenn ku ne ñaanal mbokkam. Yal na Yàlla nangu ko, nangu ko ci biir, nangu ko ci biti. Yàlla dolli nu wér, Yàlla dolli nu sutura, Yàlla dolli nu barke, Yàlla dolli nu xéewal. Fa tabarakallahu, loolu rek la ñu ni woon ñu delloo ko mbokk yi, wax leen ko.
Macha Allah, ñu naan amiin yaa rabbal alamin. Ñaan yooyu nga xamante ne Pape Malick Sy ñaan na ko, mu doon naka sama soppe, ma ziyaare waat ko bu baax a baax si Malick, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér, di ko ziyaare waale tamit ci weer wu tedd wi. Imam, seetaan nga li nga xamante ne moom mooy élément bi, nee na jàngoro bi nga xamante ne moo gën a bon coronavirus bi mooy xol bu bon rek, mooy xol bu ñagas-ñagas, moom noonu la ko waxee. Defe naa ne nag macha Allah mu doon loo xamante ne tamit lëmbee na réew mi, doy waar lool. Loolu tamit loo ci sànni?
Xanaa di gën a tee dalale sunu xel ci ni mu insisté ci ñaan. Waaye man de yaakaar naa ni cofeel gi ko bàyyam ëmbal Sëriñ Babacar Sy daf ko soppoon ba gëmewu ko. Bu dëggee ci cofeel googu ñaan ñu tàggoog lii.
Dëgg la.
Joxe na ay ñaan. Nga delloo ko ci ki mu wax ci turam muy sunu baay sëñ Babacar Sy Maam Mansour. Dog yi mu fi jox woon tudd na ko istixfaar ca la te mooy jéggalu Yàlla. Boole koog koor. Boole koog génn sarax. Gis nga ni ñuy xëcc nit ñi. Di leen tegaat ci yoonu ñaan.
Macha Allah.
Te mu wax lu am solo. Ñagas ñagasi xol yi.
Xol yi, waaw.
Duma wax sax magam mais baayam, ndax dafa waxoon Serigne Cheikh ni ko may ma may sa taaw. Sa doom yi ma bañ a nekk seen baay di seen mag. Serigne Cheikh nangul ko ko. Serigne Cheikh dafa ni ku song sa xol yëg ni bañoo kenn, añaane woo kenn, mere woo kenn, am nga lijaaba. Xam nga lijaaba mooy lan? Mooy loo ñaan Yàlla mu nangu.
Mu nangu ko.
Waaw.
Mu doon lu am solo. Lan ngay dénk li nga xamante ne mooy jullit yi ci li nga xamante ne mooy weer bu tedd bi ñu nekk, muy weeru koor gi?
Weer wu tedd, weer wu barkeel, weer woo xam ni dafa am gan gu ko jiitu. Yal na nu Yàlla musal ci gan googu ko jiitu te mooy coronavirus bi. Weeru defaru la nag, weeru koor. Weeru seet fooy jaar ba jubóog Yàlla la. Te dama wax ni coronavirus bi lu Yàlla maanaam ndogal la booboo ca sunu borom de. Waaye ñu nit war nañoo seet lu ñu def ba tax Yàlla nattoonu lii. Kon war nañoo tuub dellu ci Yàlla. Raglu na lool, jumaa yi tëj, jàkk yi tëj, masjidul haram tëj, masjidul rasul tëj, tawaaf du am ren, kenn du ziyaare ji yonent bi, lu raglu la.
Lu raglu la.
Te kon nag nañ ci xaw ma nag lu ñu def, waaye nañ ci boole daal tuub te jiital ko ci.
Ci weer wu tedd bi.
Ci weer wu tedd wi nag. Fexe ba kenn ku ci nekk seet noo jubale sa bopp ak sunu borom subhanahu wa taala.
Macha Allah, mu doon lu am solo imam. Xam naa li ñu cërle woon ci waxtu mi ngi xëcc ci jëm jeex. Loo wax ci élément Pape Malick bi ak li nga xamante ne moom ngay baaxee askan wi ci weeru koor gi, jullit naka la war a mën a wooree?
Waaw, jullit moom ni muy wooree rek mooy mu gëm ni koor gi muy koor Yàlla rek, Yàlla ko sant. Mu def ko ni ko Yàlla bëgg te bañ ko def ni mu ko sentiree. Boo léegi suñu borom nee na as-sawmu lii wa ana ajzi bi. Koor man maa ko moom, man Yàlla, te maa koy fayal sama bopp, main en main, yaddin bi yaddin, du ko jaarale ci kenn. Serigne Pape Malick nag ñoom dañoo war di wax. Mos naa for benn waxam mu ne jëw. Jëw mu ne signe de faiblesse la. Koo gis muy jëw de, c'est parce que ce gars-là il est faible. Keroog dama koo noté. Mais mu doon koo xam boo toogee ci keppaaram da ngay gis dafa am sama benn xarit bu naan Ousmane Lo. Da koy tuddal doomam. Ñëw ma jël kàddu di wax ne ko sëriñ bi rek Ousmane mi xam naa nawloo ko. Moo tax nga ñëw fi tey. Mu ne ma imam, effectivement mu boobu laa doon seet. Ousmane du sama taalibe. Dama koo nawloo. Te Ousmane Lo taalibe Serigne Touba la. Di sëtu Serigne Siré Lo. Moom muy sëtu Serigne Hadji Malick.
Macha Allah.
Mais day toog mu yàgg mu dem kër Ousmane Lo naani fa café ci woyfam. Kon ñii da ngay yëg ni kon ñoom réew mi ñor na leen. Fi may daal leen sama kàddu mooy ñun ñëpp nañ boolowaat nekk benn. Te bañ di xuloo ci ay naafile. Weeru koor gi léegi nga dégg koo xam dañ naan tëj nañ jàkka yi ndax naafile amul, mais naafile du farata.
Waaw, nga naafile sa kër.
Mais Awa Fall, xam nga aj Màkka farata la ci ku ko mën. Ren kenn du aji.
Dëgg la.
Te aj Màkka farata la ci képp ku ko mën.
Ku ko mën.
Liman istataa ilayhi sabila, mais ren kenn du aji. Mais naafile yi du farata, sunna la. Xam naa li ci nekk nag moom dama ciy wax barki dem lu xorom. Xam naa gone yi moom am na ci ñoo xamante ni dañ xam ne ndekete seen papa fa la xeeg naa si rek leen mën. Ndax paa yi xam nga il faut ñu jiite naafile. Te am na ci ñoo xamante ni ndeysaan fa la xeeg naa si rek leen mën.
Te foog nga tooñ fi daal.
Mais y a pas de problème, les enfants xam ne ni noonu la demee rek.
Noonu la, maa ngi ñëwaat ci yow nga doog a tàggatoo.
Yàlla def Jàmm.
Dëgg la, ba tàggatoo xaaral ma jox Imam Moussa mu daal di tënk ci li nga xamante ne moom mooy jullit. Wax naa ko léegi Babacar, naka la nga xamante ne jullit noonu la war a wooree, ndax defe naa ne mënoo ne jullit nga ne doomu aadama xëy ne da ngay woor ba pare am li nga xamante ne mooy yenn jikko yi, mënoo dimbale ki nga xamante ne yow yaa ko tane. Macha Allah, sa xol ba comme ni ko sëñ Pape Malick waxee, xol ba laabul, Am na ci ay critères yu nga xamante ne pour que nga jaamu Yàlla, il faut que nga yor yenn jikko yi nga xamante ne dafay dëppoo ak loolu. Loolu tamit ñaaxaat ci li nga xamante ne askan wi, ndaxte nag macha Allah am na ay téléspectateurs yoo xamante ne dañu lay xaar, ndaxte sa waxtaan dafay am solo. Kon soo toogee ci tàkkusaan bi nga xamante ne téléspectateurs yi tamit dañ koo safoo, am na ci loo xamante dañuy soxla nga dénk ko li nga xamante ne moom mooy askan wi.
Bu dee ci koor gi de, aaya bi wax na ak ñun.
Waaw.
Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Jëfala yëfi ne xam nga laallakum tattaquuna, ñu koy firee ndax ngeen jaara fi ragal ma, waaye ndax ngeen jaara fi tàmme fi yu bari yoo xam ne ci la yiw ne, ndax ngeen jaara fi bàyyee fi yu bari yoo xam ne yiw ne wu ca. Mooy laallakum tattaquuna ci. Su ko defee woore ko nag ca na ko Yàlla soxlaa.
Soxlaa.
Bàyyi xel ci sa bopp, waajalal Yàlla sa bopp. Moo xam ruuxiyan, nafsiyan wa sulukiyan, wàllu bakken, wàllu ruux ak wàllu comportement. Nga waajale noonu Yàlla sa bopp ci fan yi weeru koor yi barkeel yi. Yàlla wax na yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam, waxal ma sama jaam yi ñu xam ne ñoo ma weeral weeru koor te di ko dàkk ci dama ko bëgg ba fan yi weer wi jeex.
Macha Allah.
Seet naa seet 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 man Yàlla ban bàkkaar la ñuy defati bu jar mu yóbbu leen safara, xaw ma ko. Weeru koor ngoog.
Mooy noonu. Macha Allah, mu doon lu nga xamante ne lu am solo la. Imam Babacar, lan nga ciy daal di dolli ci li nga xamante ne moom la Imam Moussa wax?
Waaw, li ma ciy dolli rek mooy li imam wax, kenn du ci sox dara. Nu ñaanal président. Li mu sémbu Yàlla na ko Yàlla motaleeg jàmm. Man weeru koor bu jotee sama xel day dem ci président Macky Sall. Imam Moussa mi mën na koo seede, dafa am weeru koor mu invité fi ndogu. Keroog ndeysaan ba may dem damaa sax ñaw lu yére. Li ma ci metti woon rek mooy dugg présidence.
Ba xam nga ne ren invité ndogu amul.
Waaw, li ma ci métti mooy dugg présidence, ndeysaan sama portable dañ ko téye, waaye damaa naroon photo rek de ko estati. Ndax keroog taabal ja dafa yéeme. Moom aussi mu wane modestie. Bi dog jotee mu jóg, moom ne mu ne dog jot na, moom président muy wax naan fu heure bi toll. Dog jot, maanaam ñu dog ba noppi. Imam Moussa mën na ko seede ak sama gars yi bari.
Keroog ba ñuy julli timis.
Waaw.
Sunu ñaari mbagg yi ñoo sësaloo.
Waaw, ndeysaan.
Ma dem ba ko naan président, jiitu ñu timis ndax kat yow la ñu fekk si. Faf sunu grand imam bu baax bi ndeysaan, Ñuy jiital ko mu taxaw ca kanam
Pape Samb.
Macha Allah ci woyofam.
jiite.
Waaw, keroog maa jël micro bi nga xam ndeysaan. Ñu ndogu, mu defal na ay teraanga.
Ndeysaan.
Kon noo ngi koy ñaanal li nga xam mooy corona bi. Yàlla na ko ci Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla Médecins yi aussi mention spéciale.
Amiin yaa rabbal alamin.
Spécial.
Ak professeurs yi ak képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci wàllu santé. Noo ngi lay ñaanal Yàlla defal la ci tawfiq. Di ñaanal aussi ñi nga xam dañoo feebar. Yàlla may leen ak wér. Ñi ci faatu aussi, Yàlla leen Yàlla yërëm.
Allahumma.
Waaye daal noo ngi ñaan incha allahu balaa ñuy am 15 fan.
Corona dem.
Ñu ne zéro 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 corona.
Waaw.
Su ko defee tailleur yi ñoom Alsane Doog, ñoom Moussa Ndiaye, ñoom Talla Mën a ñaw nag, bu ko defee ñu mën a julli ji.
Ñëpp mën a ñaw.
Waaw.
Waaw, loolu yëpp mën naa ne loolu la ñuy ñaan Yàlla, corona bi daal di dem yoonam. Mais nag macha Allah, ndogu yëpp nag dañ ko ajandekum fu mu nekk nii ba kooru déwén. Loolu moom nanga ko xam. Imaam, ñu am mbégte ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ la ko fi, macha Allah, ci sax mbaax yaru gi, mais xam-xam bu sell bi tamit tey gi ak lépp, macha Allah, ñu gis ko ci yow, naw ko ci yow nag bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga daal di tàggoo ak askan wi.
Ah, tàggoo rek, tàggoo bu dul tàggoo.
Bu dul Tàggoo, waaw, ñu xaaraat la rek ci écran bi, waaw.
incha Allah. Incha Allah, te xamal nit ñi ni leen dégg naa ñu naan nañu organiser nit ñi ci jumaa yi te tijji jumaa yi. Bu ñu demee kenn bañ a dend ak sa morom, ñu xaw a soriyaatoo tuuti. Charia nanguwul loolu de. Ci jàkk.
Ci jàkka.
Sësalay mbagg la yonent bi jàngale. Yàlla dafa waat ci sàppe.
Sàppe yi.
Sësalay mbagg la yonent bi jàngale. Ñooñu koy teqale nag mën na am xëj na am na fu ñu ko delloo, waaye sësalay wagg la yonent bi jàngale. Moo tax nañu muñu ko tuuti rek tey ñaan.
Tey ñaan.
Di ñaan Yàlla génn ñu ci lii, incha allahu taala.
Amin ya rabbi. Macha Allah, ñu am mbégte ci dalal bi ma la ci dalal, wax naa la ko sax. Imaam tamit macha Allah, ñu am mbégte bokk ak moom li nga xamante ne mooy kër gi, niñ koy waxee saa su ne, jàmm ji macha Allah, yar bi, kaf geeg lépp ci ñu nga xamante ne moom lañ seq ak imam Babacar Diop. Ñu seen ay xam-xam macha Allah kenn dootu ko naataamle ci li nga xamante ne moom mooy réew mi. Ngeen nekk tamit ci kër gi di fi def liggéey bu rafet, loolu tamit dañ leen ciy jaajëfal bu baax a baax, sargalaat leen ci. Damay daal di dem ba régie, gërëm waa régie bu baax a baax, jox gërëm bi Tanxadi Touré, sargalaat ko bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi. Gërëm tamit waa maquillage bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi, ñëw tamit fii ci studio bi. Gërëm ñoom tonton Youssou ak ñi mu àndal ñëpp ci liggéey bu rafet bi, daal di leen jox dig daje ba suba incha Allah.